Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñal na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes, comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk. Bu leen di fàtte abonné, bës cloche de notification bi tey aimé vidéo yi, loolu dina si am solo, dina tax contenu bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Contentement ak mbégte la ñuy am saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Moo ngi noonu ñëw nag si vidéo bu am solo, ay révélation ànd si ak Medoune Diop patriote, mu daal di koy def convocation bi nga xam ne nag kii di Adama Diakhaté daal na koy jot, daal di koy fësal. Dinañ si ñëw ak ay révélation yoo xam ne nag des na ko amal si vidéo bi. Waaye jëmm ji di président Macky Sall nekkoon fi njiitum réew bu Sénégal, ana lan moo tax mu dem Maroc? Ana lan moo tax mu choisir réew Maroc ngir dalloo fa? Lu tax choisir beneen réew mu dem choisir Maroc? Loolu tamit dinañ si ñëw ak ay leeral yu ama am solo yoo xam ne nag des na ko amal si vidéo bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu teewlu vidéo bi.
Macky Sall, mbokk yi, lan moo waral chef d'état yi fi nekk ma nekk yëpp dale ko Senghor. Bi mu jeexalee fan la demoon? Bi mu bàyyee, defe naa France la demoon. Ablaye Wade France la demoon. Abdou Diouf kon France la demoon. Ablaye Wade France. Lan moo waral Macky Sall tànn Maroc? Xam ngeen lu ko waral? Buur ba fa nekk tax mu am yaakaar ne dana fa mucc, muy sa Maroc, sa Marrakech, doonte taxu ko mucc te loolu moom yàgg incha Allah. Waaye di wax ne Adama li mu war a xam te état war ca taxaw mooy Macky Sall mi fi nekkoon di def lu dul dëgg, musuñu koo jéem a dajjati ñu déjjati ñu wala ñu dajji ko, dañ ko daan encouragé ci la mu doon def. Tey nee naa la nëgën si daaw moo fi nekk di fonto Sénégal yi, tey daw na. Ñoom ñi nga xam ne dañ doon liggéeyal Macky Sall ci li mu doon def, ñu bëgg a continuer di saaga ñi fi nekk. Loolu laa ne bu fekkee ne continuer, état bi def feebar. Di wax ne tey nag incha Allahu daañ ko woo, woo nañ ko. Nee na am naa yaakaar ne même bu rëccee tey du rëcc suba incha Allah, même buñ ko bàyyee tey duñ ko bàyyi suba, parce que li muy def munta ànd ak état de droit, déedéet. Ndax état dafa am loo am, am loo moomut. Parce que par exemple nun am na wax yoo xam ne biñ koy wax Macky Sall dafa fekk ne nekkatuñ ci état. Parce que wax naa la police nationale bu fekkee day armé wu wala muy tiir ay grenade, nit ñi daw, mu ay nervi gàddu seeni arme di rey nit ñi ak nangam, police di leen seetaan di ànd ak ñoom. Mais loolu dootu état. Loolu lañ doon condamné. Bis bu ko ñii defoon ñu wax ñu xeex ak ñoom lu raw lañ doon def. Waaye nag xalaatuma ni ñu dañ ko, waaye foog comme àgguñu foofu nag nekk ci état de droit, ku mel ne Adama Diakhaté dañ koo war a jëflanteeg moom laa wax. Jëflante gi mooy mu respecté loi Sénégal, respecté ñi fi Sénégalais yi tànnam. Parce que Macky Sall mi nga xam ne nekku doon ci dëgg sax ma ngi ko doon jàppale ci la mu doon def. Kon nag bu fi état bi nekkee, Macky Sall mi leen jiite woon daw, ñi àndoon ak moom ñëpp daw, ñii ñu ngi Sénégal wax ana Antoine, Antoine man jaan woo ñoom di ko jox ay turi yàbb, ana Antoine lu mu ngi Sénégal non ku ko déggati, kan moo ko déggati? Mooy wane na la woon wonni na la woon wonni na. Kon nag yoo xam ne tey am naa yaakaar incha Allah boo demee, wax naa ko démb, tey boo muccee tey incha Allah doo mucc, te bu yëf yi jaaree yoon sax tey du mucc, parce que bu demee nañ ko war a garde bi. Wax naa ko it, wax naa ko it ne ko parce que daf ne ma démb, nee na ma waaw lii nga xam ne moom lañ ma dégloo, moom lañ ma woo suba, vidéo bi nee nañ ma da vidéo bi la gaa yi gis, su ma ñëwee su ma demee danaa ko waxaat. Ma ne ko amul problème, alhamdulilah, loolu de sant naa ci Yàlla. Boo demee na nga waxaat loolu ci PV yi, nañ fexe ba am ko noonu. Waaye am na lu ma ko ci tegal de. Ma ne ko ngalawaay boo waxee ci loolu état, ma ne ko ngalawaay boo waxee loolu ci PV yi suba, démb ci ngoon lañ waxtaan loolu. Ma ne ko soo dee bu ñu dégloo, mu ne ma danaa ko waxaat. Ma ne ko na nga ko waxaat, soo ko waxee na nga fexe ba nu ñu am ci PV yi rek, parce que nu am na lu ñu ci mën a def. Waaye ña ngay waxal it daañ ko jox ña la fa yóbbu. Su boobaa am na leneen beneen boo xam ne mën na faa nekk. Mooy lan? Mooy ñu daal di expulsé nag yóbbu la Sénégal. Loolu mën naa nekk, ndaxte réew moomu nga nekk boo fa doon def loolu doo fa nekk. Loolu mooy dëgg. Réew moomu nga nekk ñeme woo faa def la. Kon boo ko ñemee nekk ci réewum jàmbur di def loola, réewum jàmbur a tax. Kon nag état du Sénégal fi àdduna toll léegi am na sañ-sañ wax ak ñooñu. Suñu waxee ñooñu nga dellu ci ne yow li nga waxoon ngay waxaat, ñooñu am nañ sañ jël rapport yi jébbal ko ambassade bi mu wax ak su ko defee ñu daal di expulsé delloo la sa dëkk. Ma ne ko ngalawaay boo wàccee aéroport Yàlla na ñu yóbbu ak jàmm Sénégal, boo wàccee na nga waxaat loolu ci enquêteurs yi Sénégal, te incha Allahu dana am. Te foofa lañ jëm ak moom. Te Adama ku ko réglé da nga réglé ñu baree bari bari. Ku réglé Adama Diakhaté da nga réglé ñu baree bari, parce que dem na ci groupe ba ay jigéen ñu ne nekk fa di saaga nit ñi, saaga nit ñi. C'est-à-dire ñoom Xamuñu woon ne saaga Macky Sall moo daan dunde noonu, moo daan def loolu. Macky Sall dem na, nekkatu fi. Loolu fokk ñu dellu yaat fu mbir ma tàmbalee, parce que Adama bu taxawee naan waaw dafa am koo xam ne dañ koo woo wala moo nanga wax ju ñaaw ci benn jigéen, mais waxul dëgg, day fen, day fen. Sonko bi muy tàmbali politique, débat d'idées la ubbi. Gars yi ne ko nun suñu yoon nekkul ci débat d'idées. Ñoom ñi ko tuumaal viol te at ba ne dañ ko ci tëj ci kaso ci viol, ba ne dañ koy condamné ci, pourtant bañ koy condamné koy viol. Xanaa xamuñu woon ne viol amul. Lan moo waral ñu yoroon enquête bi yëpp lañ waxoon ba fi yëf yi mujj, moom mu ne viol amul? Lu tax ba ñuy wax waxuñu ne viol amul? Kon état bi fi nekkoon mu bëggoon loolu doon ko def. Léegi nag état boobu dem na, te incha allahu képp koo xam ne bëgg ngaa continuer ci li, parce que Sénégal dafa retourner beneen page nag, muy dellu yaat ci ku am xam-xam indi, ku amul xam-xam nag nga jëm ci àll ba. Loolu la Sénégal war a def, te incha allah gëm naa ne dana ko def, ndaxte lii ma gis moom warees na koo arrêté, warees na koo réglé, parce que lii Macky Sall moo fi indi te dem na, jeex na. Saaga, wax ju ñaaw, wax ju bon, loolu du Pastef, du Ousmane Sonko. Débat d'idées la wax. Biñ demee ba nga xam ne xañ nañ ko candidat am, mais loolu ku ko mës a dégg? Pourtant Macky Sall mi xeexoon ba ne du bokk, moom mu jaar ne mais moom xamul élection yi, Sonko du bokk, donte ay tapa ak kàcc lay def, alors ay kàcc la doon def, waaye Sonko ne ko nangu naa ko. Ku mel noonu dafa am fenn. Loolu kan moo koy nangu? Kan ci ñoom ñoo xalaat loolu? Si Sonko rek nga gis mu taxaw moom ak ñi ànd ak moom, nga dégg ñu élection war a ñëw, nga xam ne fi ñu natte démocratie, fi ñu natte démocratie wala Sénégal pour nga jiitu ci élection rek la mën a nekk, ñu ne carrément Sonko du bokk, ànd ak moom du bokk. Loolu ko mës a dégg? Pourtant Sonko mujj na nangu loolu, mujj na nangu loolu. Kon nag il faut ñu respecté ko. Bu ñu ko respecté, alhamdulilah. Ku ko respecté sax laa xam naa ne ñu ba respecté nañ ko, ndax wax Yàlla respecté gu ñu ko respecté moo tax ka ca kaso ba tànn ka ca kaso ba mu gagné 54%. Booba Macky Sall mi nga xam ne moom ma nga ca palais de la République, tànn ka ca primature, muy daanaka petit palais lañ koy wax, muy Amadou Ba, mu yóbbu kër sëriñ si campagne ak fu ne mu dugal ko fa. Defe naa ne ba mu góorgóorloo ba am yëpp xaw ma 35 defe naa la am. Kon nag yëf yi la muy tekki rek mooy sénégalais yi wax ju ñaaw ji nga xam ne dañ ko doon wax teewul def nañ lañ bëgg. Léegi nag ñi bëgg a continuer rek di wax ju ñaaw, ñooñu état bi lu normal la mu jëflante ñoom, ñu jëflante ñoom. Beneen bi nag aadama li mu def ci ñooñu dee, ñu dee nag dañu war a am xàq. Xàq jun am mooy ñu jéem leen a ñaanal Yàlla, ñaanal leen Yàlla. Su ko defee ñu jéem a rafetal jëmee ci ñoom, rafetal jëmee ci ñoom. Loolu mooy li nga xam ne suñu devoir la noonu. Ndax kat la ma ko wax démb, dund bu jeexagul lu ne xaj na ci, dund bu jeexagul lu ne xaj na ci. Te wax dëgg Yàlla manifester ñu rey la moom, wax dëgg Yàlla avec Macky Sall dong dong laa ko dégg, waaye manifester ñu rey la, ah musuma ko dégg. Donte demoon nañ nag ba tàmbali ne ku génn dañ laa war a rey, dem nag ñoom dañoo dem ba gëm loolu, ku génn dañ laa war a rey, dem ba gëm sax nag kuñ ci rey safara nga jëm. Ndax loolu Adama waxee, am na benn imam bu taxaw ne ku ca dee safara nga jëm, muy wax joo xam ne du waxi dara, waxi caaxaan la. Waaye ñooña ko doon wax ndax waxati nañ ko, defe naa kenn waxatu ko. Comme kenn waxatu ko nag, wax dëgg Yàlla foofu la ñëpp war a taxaw, war a taxaw di wax ne am naa yaakaar ni incha allah tey bu demee daañ ko jàpp. Buñ ko jàpputit, état du Sénégal li ma gëm mooy ambassade bi moom fokk dana communiquer ak état bi, ministère des affaires étrangères, su ko defee wax ko la nga xam ne moo ci gën ci rapport la mu wax, parce que neen dana ko waxaat. Defe naa su fekkee waxaat na ko nag, état du Sénégal am nañ sañ ak droit ne ko nañ ñu ko indil Sénégal. Defe naa loola incha allah lu yomb lay doon, lu yomba yomb lay doon. Ndax kat al muluku aswaatullahi fil ardi, aswaatullahi fil ardi. Waxoon naa leen ni dama dégg saagakat bu bon boobu muy Cheikh Tidiane Ndao bu mu génnee mu ne muy wax mu ne buy conférence de presse mu ne ku mel ne imam Ahmed dañ ko dóor dóor yu métti tëj ko kaso. Ku mel ne al imam Malikin dañ ko dóor di ko war a mbedd Madinatu Munawwara. Waaye la ca yéemu nag dafa wax ku ci nekk la nga def. Mu ne imam Ahmed dañ ko laajoon dong ne ko ndax alquran maxluux la. Imam Ahmed waaw, maanaam buur bi dana alquran maxluux la. Imam Ahmed ne déet, alquran kalaamullahi la, waaye du maxluux, du maxluux. Maanaam alquran mbindeef la. Mu ne ko du mbindeef, kala yoxu Yàlla la. Loola ci lañ jàppe woon imaamu Ahmed, dóor ko dóor yu metti, tëj ko kaso. Naka noonu al imam Maliki ñu laaj ko ci taraaxul mukrah, ku ñu forcé na la fasel sa jabar ndax taabi wala taabiwul. Al imam Maliki loolu taabiwul, ci lañ ko dóore 300 yar, sëf ko ci gëléem di ko wëral mbedd Madinatu Munawwara, ne ko weddi li nga waxoon, mu du ko weddi. Kon defe naa ndeem buur def na loolu, fekk la nga jàng sa daara ji waxoo lu dëgg, da ngeen bokk ay dégg-dégg mu def la te loolu la Macky Sall defa. Sonko daa bokkutoo ay dëgg ay bëgg-bëgg, bokk bëgg-bëgg mooy mais Sonko bi muy wax naan ci ne impôt yi demoon di politique àndut ak Macky Sall, mais booba ay gars yi nga fa nekk ànd ak Macky Sall dara fekku leen ca, dàquñ ci kenn, dañ lay jox sa alal ngay politique.
Mais Sonko mi àndoon na ñoom, gis nga lañ ko teg ba mujj ko ca dàq, amul problème, parce que loolu lu Macky Sall yoroon di ko def la wala dooleem la woon. Waaye nag alhamdulilah, jóge na ci jàmm. Loolu nag na ko ñëpp xam. Ñu ngi leen ziar mbokk yi, saakum la.